Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dossier Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr mu nekkoon dossier boo xam ne mu ngi fi jaaroon ci weeru mars atum 2021, juróon fi coow lu baree bari, ginnaaw bi nga xamee ne moom mi di Adji Raby Sarr dafa daal di tuumaal njiital Pastef lii di Ousmane Sonko ne daf ko doon sàkku ba noppi itam di ko menace de mort, maanaam bëgg ko faat, jël aw bakkanam, ginnaaw bi nga xamee ne ay séance de massage dongu la ñu waroon a seq ci fi nga xam ne moom moo di Sweet Beauté. Ginnaaw bi nga xamee ne nag coow li jug na ba yoon daal di ci tàbbal loxoom, ci lañ daal di convoqué njiital Pastef lii di Ousmane Sonko. Ci jamono ji nga xamee ne nag ci lañ koy convoqué, moom mii di njiital Pastef lii, mu waroon a jug nag wuyu ji. Loolee mu juróon ab coow, mu daal di taxawoon ñette ne du wuyu ji mukk ci yoon bi nga xam ne moom la ñu ko woo, ndax yëf yi daf ko jàppe woon ab complot. Waaye ci ndimbalu ñenn ci kilifa yi nga xam ne dox nañ ci diggante bi, bi ñu ne suba la war a wuyu ji yoon, ci la daldi def benn déclaration ne léegi nag fas yéene naa dem wuyu ji yoon, ginnaaw bi nga xamee ne waxtaan naa ci ak samay kilifa te itam ñu nekk ay nit ñu ma déggal loolu. Bi muy wuyu ji nag mu juróon jafe-jafe, ndax yoon bi mu bëgg a jaar, ñi ne ko doo fi jaar, dañ lay tànnal yoon boo xam ne ci ngay jaar ba àgg fi nga jëm. Loolu nag mu daal di ko yoon lànk moom jiital Pastef li, ba mu juróon nag ay manifestation yu fi amoon fii ci Sénégal. Daanaka sax romboon na ñett ci ay fan, ndaw ñi génn ci mbedd mi di salfaañe alali jàmbur yi, ba sax nag am ñoo xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan, toll ci 14 ndaw ñoo xam ne ñëpp daal dinañuy dem ci yooyu les manifestations. Ginnaaw bi nga xamee ne nag yoon dugal na loxoom ci biléb liggéey, kenn ku ci nekk ñu déglu la ci ñi ci jot a tudd. Mu bokk ci ñooñu le Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moom salon de massage bi nga xam ne fa la lépp xewee, muy Sweet Beauté. Moom nag ci jamono joojule, ki nga xam ne moo di capitaine Touré bu gendarmerie nationale moo ko daal di woon déglu. Bi mu ko dégloo nag, posé na ko ay question ci Ousmane Sonko, waaye moom li mu jot a wax lu leer naññ la, moo di ne Ousmane Sonko mësuma koo xam ci lenn loo xam ne dafay ndiru violence wala lu ci aju. Man li ma ko xamee mooy jàmm ak salaam. Li ma ko xamee itam mooy ñëw def li mu bëgg a def fii ci sama fii nga xam ne moo di sama barabu liggéeyukaay, su noppee daal di delluwaat ci ay yitteem. Waaye leneen lu dul loolu mënuma ko wax ci moom. Moom it Ndeye Khady Ndiaye nag nee na ci jamono joojule am na sax ay kilifa yoo xam ne ñu ngi woon fii ci Sénégal doon ma proposer xaalis bu takkoo takku ci ay millions boo ko xaymaa, ngir ma mën koo jël wax lu ñaaw ci kaw Ousmane Sonko ba ñu mën a gaawal dossier bi, muy complot bu gaaw bu ñu naroon a dal def ci kawam ngir mën koo fat ci kaso bi. Loolee nag bi ñu ma ko proposé, ma daal di koy lànk ne man yaruñu ma ci may ci loo xam ne damay dugg ci lu dul dëgg wala ma koy wax. Lànk googee mu lànkoon loolu le ak wax gi mu ko wax ci kanamu enquêteurs yi, moom it di Ndeye Khady Ndiaye daf ko juraloon sax ay jafe-jafe. Dem na sax ba doomam bi mu mujjee indi, doom ji matul woon, dafa waroon dem daan ko yóbbu ngir ñu daal di koy mottalil doomam joojule, waaye ay jafe-jafe yu bari jot na ko dund ci kàddu yooyu le mu yëkkati. Ginnaaw loolu la nag mbir mi defaat na ab at, moom it di Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté, ñu daal di woon koy wooluwaat te ca tribunal bu Ndakaaru. Ki def li ni mel di juge huitième cabinet bi, niki barki démb ci la daal di dem wuyu ji fii nga xam ne moo di ci juge bile. Bi mu demee nag ñu dégluwaat ko lu toll ci 8 ci ay waxtu, moom ak boroom këram, waaye fa ñu taxawoon teg fa seen tànk teggiwuñu ko ba léegi. Rawatina moom mii di Ndeye Khady Ndiaye, bi ñu koy laaj question yi ko capitaine Touré laajoon, daanaka moom lañ ko indi laatal, waaye la mu tontu woon lay wéy di ca tontu ba tey. Ma nga taxaw fa mu taxawoon di gën a setal kii di Ousmane Sonko, di xam le ne Ousmane Sonko nag nit la koo xam ne nit ku baax la, mësu koo xamee lenn luy nduru violence mbaa sax lu ci aju. Kon nag moom dara jaralu ko muy wax, donte ni sax am na ñoo xam ne noppi nañu ngir jox ko alal ju takkoo takku ngir ñu mën a gaawal coow li mu jeex, jël Ousmane Sonko fat ko ci kaso bi. Moom nag kàddoom yooyu le ba tey ci la daal di dëgër. Segam nag déglu nañu ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw bi Adji Sarr génnaatee.
Ci fi nga xam ne moo di ci médias internationaux yi, média yooyu nga xam ne ñoo ko jot a jël defal ko interview bi mu génnee ba daal di wax, coow li newaat kurru. Ousmane Sonko moom itam génn janook ak ñenn ci taskatu xibaar yi, waxtaan ak ñoom, def benn plateau boo xam ne laaj ak i tontu dox diggam ak ñooñu le. Ci la maître El Hadji Diouf génn moom itam daal di def point de presse, yàq musiba ak mbelengaan ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Dem na sax ba naan ko: yow mii di Ousmane Sonko, Sénégal dañu laa xamul, waaye bis bu procès bi amee ñëpp dinañu xam kan mooy Ousmane Sonko. Niki noonu itam ki nga xam ne moo di Françoise Hélène Gaye moom itam daal di génn ak waa CODAS, def seen conférence de presse, jàkkaarloo ci ak askan bi, wax ci Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr. Ñoom ñëpp di dal ci kaw ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef lile. Loolu tax na ba bi nga xamee ne ci la Ousmane Sonko wax ay kàddoom ba daal di dal ci kaw Union des magistrats du Sénégal, ñoom itam ñu génn daal di def seen conférence de presse tontu Ousmane Sonko. Lii mooy li tax ñu bëgg a gaawal dossier bi, tàmbalee wooluwaat ñi nga xam ne seenu tur laale na ca wala ñu taxe ca. Mu bokk ca ñooñu le Ndeye Khady Ndiaye ak boroom këram, bokk ca ñooñu le ndaw si nga xam ne wax nañu ne moom ak Adji Raby Sarr ñoo daan nekk. Ñooñu ñëpp nag bu ñu leen dégloo ba noppi, ñaar kot tey des ngir ñu mën a amal li ci des, mooy déglu Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr ci dossier bi. Ñoom itam kenn ku ci nekk nga wax ci li nga xam ne moo di laaj ak tontu bi nga xam ne dina dox sa digg ak ki nga xam ne moom moo di juge bu huitième cabinet bi. Waaye nag lépp dafay am ci teewaayu say avocat. Ginnaaw loolu le nag ñu mën a amal procès bi nga xam ne mooy leeral ak fësal lépp loo xam ne mu ngi ci biir dossier boobule nga xam ne moom la Sénégalais yu bari di xaar, ngir am na ay bakkan yu ca rote, ngir itam am na alal ju bari yoo xam ne dem na ca, waaye am na bés yoo xam ne jural na ko Sénégal ci ak tiitaange ak njàqare, ba ñuy sàkku ci kilifa yi ñu génn àddu, génn wax, ndax yëf yi kat dafa naroon a ëppi loxo fii ci Sénégal. Lu ñu mësul gis la, lu fi musta am la. Moo waral nag boobule ba tey nit ñi ñu ngi xaar ñu daal di leen di yeewi ci wax ji nga xam ne jotoon na fee jóg. Waaye dafa meloon ni coow li demul woon ngaay dikkul cing, waaye jamono jile ñi ngay baral ay yëfam ngir mën a fësal ana fan la dëgg féete, waaye itam ana fan la ay caaxaan nekke ak i tuuma yoo xam ne tuuma dong la. Loolee lépp nag ngir ñu xam ko, Sénégal gi yépp ñu ngi ne xujju seeni gët di xool di xaar ana lan mooy xew ni ki ëllëg ci procès Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.